Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بك يا علي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. الحمد لله، الحمد لله الذي علمنا من العلوم ما به كلفنا، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، نحييكم تحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla suñ Borom bi subhanahu wa taala, ñu ngi julli ci suñu sang Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di tëbb ci faydu Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu, taajal arifin mumiddi kull awliya arrahman, di yeesal suñu taalibe ak suñu cofeel ak suñu fandaañi ci xadara Seydil Mujahid Maam Ahmadou Ndak Seck radiallahu anhu, di ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, Yàlla nañ ko Yàlla gën a dollee fayal. Di nuyoo boo xamante ni dañ koy làmboole akub ziyaara, yëkkati ko teg ko ci umma islamique bi yépp, waaye ñu jiital ci suñu maam alxalifa Baye Serigne Assane Seck, mu tasaareel ñu ko ci mboolem xulafaa yi nga xamante ni ñu ngi ci ëttu këru diine yu fasantikoo yi ci biir réew mi ak biti réew yépp. Ñu de jël nuyoo boobu defar ko ba mu jekk, teg ko ci loxoy suñu maam, nuyoob ziyaara boo xamante ni nuyoob taalibe la, di sàkku ci ñoom ñaan itam te di leen ñaanal Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala aar leen, Yàlla sàmm seen njaboot, sàmm seenu càmmeef, Yàlla àggale seeni yéene ci njaboot ga, ku ci ne fa nga xamante ni fa la la Yàlla féetale nga wuutu fa sa maam ca liggéey ba. Ñaan Yàlla oyofal lépp itam. Di nuyu kilifay aada yi, di nuyu ki nga xamante ni moom la Yàlla suñu Borom teg ci dëkk bi loxoom, muy Baye Serigne Alassane Ñaan, di nuyu imam ratib Baye Serigne Cheikhou Amadou ak ñi mu bokkal jàkk ji ak jàkk yi nekk ci biir dëkk bi yépp. Di nuyu téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi nga xamante ni ñi ngi bàyyi xel seen télévision Thiénaba TV, waaye rawatina seen émission bii di Baabu Najaat, ngeen koy ànd ak seen mbokk imam Souleymane Gningue, muy am ci alxames ju nekk ginnaaw 21 heures jàpp 21 heures et demi. Mbokk yi, ñi nga am mbégte bu rëy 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 rëy, macha Allah, tey jii dellu si waat ci suñu jotaay bi nga xamante ni moom mooy seen émission Baabu Najaat. Tey nag ñu fas yéene ci waxtaane li nga xamante ni dañ koo dugg, muy lan? Weeru koor. Mbokk yi, weeru koor ku nekk xam na ni weeru ngëneel la. Weeru koor ku nekk xam na ni weeru njëggal la. Weeru koor ku nekk xam na ni weeru yërmande la. Waaye weeru koor ku nekk xam na ni weeru njot la ci safara. Kon weeru koor mooy weer wi nga xamante ni weeru ngëneel doo mboolem koo xamante ni rek yaa ngi nekk ab jullit, ala kulli xaal weeru promotion la ci yow. Mu nekk weer woo xamante ni li mu wundu dafa bari. Ab jullit nag, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala ni muy waxee ci Alxuraan saay su nekk, lépp lu mu farataal ci yéen dina leen ko jox, ngeen xam ko, xam ni lii ab jullit la. Doomu aadama ni Yàlla wàccee ci moom juróomi ponk yépp nekk ci moom farata, benn ca nga gëm ni benn buur moo am, jaamu ko di jëriñ, ñàkk nga jaamu di lore, muy Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Benn yonentu mooy yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne moo tëj mboolem yonentu yi. Nga gëm ni yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy ki mujj ci ndawi Yàlla yi nga xamante ni sama Borom yónni la leen. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, nga gëm ko, gëm li mu indi muy Alquranu karim. Kon ab jullit loolu ñaareel ñaare loolu ci ngëm-ngëmu jullit la war a bokk. Benn bi ci des itam mooy ab jullit dafa war a woor weeru koor bu weeru koor yegsee, comme ni nga xamante ni noonu la ko Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala dénk, maanaam sante ko ko. Beneen ba ca des mooy ab jullit ala kulli xaal bu Yàlla tegee ci loxoom lu ko mat nisaab, maanaam mu war a génnee azaka, bu jamono ba mu ko war a génn jotee daf kaa war a génne. Beneen bi ci des mooy ab jullit, loolu nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ab jullit daa war di génne azaka. Azaka képp koo xamante ni yor nga lu mat nisaab, bu heure génne ko jotee da nga kaa war a génne. Bokk na ci ponki lislaam, jullit bi nay génne azaka. Léegi nag jamono ji dafa maasale lu bari, nit ñu bari dañuy dox bàyyi woo xel sax ni yow mi kat war ngaa toog xisaab sa bopp Ba xam war ngaa génne azaka wala waroo génne azaka. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Xam naa dinañ ci ñëw ci ay jotaay yu spécial. Beneen ba ci des mooy ab jullit dafa war a fonk julli. Yàlla ñu ko sant ci bu waxtu wa jotee nga dem julli, bu fekkente ni benn ngànt doxul sa diggante nga def ko. Beneen ba ci des mooy ab jullit dafa war a aji ji Màkka, bu fekkente ni Yàlla teg na ci loxoom lu ko mën a ajal, mu am kàttanu dem defi ko, bu boobaa farata la ci moom. Waaye bi nga xamante ni nag moo ñu fi tax a toog tey mooy ab jullit dafa war a woor weeru koor bu weeru koor yegsee. Ñu ni yaay sama borom subhanahu wa taala wax ci alquran ni: ya allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Yéen jullit ñi, dañoo farataal ci yéen, yéen ñi nga xamante ni da ngeen a gëm, dañoo farataal ci yéen koor, kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Am na résultat nag, ndax ña leen jiitu woon ñoom ñépp, Yàlla suñu borom dafa farataaloon ci ñoom koor. Mu ne kon yéen wàcce naa ko ci yéen muy farata, comme ni nga xam ni noonu laa ko wàccee woon ci ña leen fi jiitu woon. Amaana boo yéen ngeen sàmm koor googu, amaana boo yéen ngeen wattu koor googu, amaana boo yéen ngeen jox koor googu la mu yeyoo ci ay xaq, comme niñ ko diglee ak niñ ko jàngalee ci teggin ya ak ci aadaab yi nga xamante ni moom la laaj yépp moom weeru koor. Laallakum tattaquun, ngeen mën caa jóge set wecc, am ak ragal Yàlla. Te ragal Yàlla nag mooy li gën ci ab jaamam, li Yàlla di nattoob jaamam, li ci ëpp doole mooy ragal Yàlla. Ndax sama borom subhanahu wa taala, ragal martabam ragal Yàlla nga yéegee ci jëmmam ji ba mën caa jariñu. Ndax koo ragalul doo am na doxin woo xamante ni doo ko mën a dox ci moom. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax ni koor njeexit bi muy def ci doomu aadama bi, asar bi mooy lan? Mooy nga ragal Yàlla. Ñu ni as-sawmu, koor bu ñu ko waxee luxatan mooy al imsaak, nga jàpp. Jàpp nag bu ñu ko waxee mooy tey jii weeru koor bi feeñ na. Weeru koor nag dafa am nu ñu koy séentoo. Borom xam-xam yi bokk na ñoom ñëpp tënku ci xadis boobu nga xamante ni yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Mu ni: suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in ghumma alaykum fakmilu iddata sha'ban 30 yawman. Ku ne xam na ni jamono bi ñu ngi nekk ci jamonoy séntu weeru koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni suumu li ru'yatihi, na ngeen woor boo leen ko gisee. Kon ñiy gëstu weer wi ñi ngi ci, bu ñu gisee weer wi, yonent bi nee na suumu, na ngeen woor. Waaye nag mu ni wa aftiru li ru'yatihi, boo leen demee tamit ba ci biir koor, séentu weeru koor yi jot, boo leen ko gisee wori leen. Mu ni nag fa in ghumma alaykum, bu fekkente ni dafa lëndëm ci yéen, dafa lënt ci yéen, maanaam am ngeen ci ak lënt lënt, am na ci loo xamante ni leeru leen, maanaam lënt na ci yéen. Mu ni fakmilu iddatu sha'ban 30 yawman. Mu ni bu boobaa na ngeen matal weeru Sha'ban, muy weer wi ñu nekk. Sha'ban am 30 fan, bu Sha'ban fanweeram matee nag moom force woor, woor fer force moo ci des, ndax Sha'ban jeex na te ñu ngi ci Sha'ban. Kon ala kulli xaal, bu fekkente ni séntu nañ ko séntu bu njëkk gis ko, bu boobaa dañoo war a woor. Waaye nag bu fekkee dañ koo séntu séntu bu njëkk gisuñu ko, mu lëndëm ci ñun, bu boobaa fakmilu iddata Sha'ban 30 yawman, nañu matal weeru Sha'ban 30 fan. Su ko defee bis ba njëkk topp ca 30 bis boobu mooy doon premier jour koor. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Moo tax weeru koor ñu ngi koy door ak ñu ngi koy door, dooruñu ko, gis nañ ko, gis ñu ko, werante bi sax mënoon na cee bañ a bari bu ñu wóolantee te jàppante. Te ñun ñëpp ñu xam ne ay jullit lañ, yonent bi am na lu ñu fi tegal muy xaddis bi, ñu jëfandikoo ko rek. Bu lëndëmee ñu xam ne lëndëm na ba gisuñu ko, ngant am na ndax yonent bi moo ñu ko wax. Waaye bu leeree si ñun ñu xam ne ñëpp gis nañ ko, ku ne wóolu sa morom, bu la ko jullit bu set wecc waxee, nga xam ni que jullit bu set wecc wax na ma ko. Jullit boo xamante ni wóolu nga koo jiital ci sa julli. Waaye nit ki bu ñuy julli nga wóolu koo jiital, mu jiital la, nga ni kii kat bu ñuy julli naa ko jiital mu jiite ma ma julli, wala wóolu naa ko may sama doom soxna, mais wóoluwuma ko mu ne ma gis naa weeru koor ma woor. Kon wóolu googu am na lu ci des. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Weeru koor kenn mënu koo weeru ci ay ñàkk kóolute. Ki nga wóoloo dénk doom, ki nga wóolu mu jox julli ak julli ni mu toll ci jaam bi, nga wóoloo topp ci ginnaawam, kooku bu la gisalee weer wax la ko, wóolu ko topp ca weer woowu nga woorandoog moom. Waaye itam yow it ki nga xamante ni dafa yaakaar ak maanaam farata ni mu fooree ci nit, képp koo xamante ni dem nga ba tax ba mën a taxaw engagé ni gis naa, Daa war a doon lu wér, parce que ab jullit fooyewul ngëmam, fooyewul ak jaamu Yàllaam. Nga teg wax ji ci lu wér a wér a wér a wér a wér, laaj boroom xam-xam ci bu wér a wér a wér a wér, gis ku maandu koo xamante ni li yonent waxoon ni ay nit yu maandu bu ñu gisee weer, bu ñu la ko waxee wooral. Waaye ma ni la bu fekkente ni loolu am na, yow miy wax na nga nekk lu wér ci li ngay wax. Su ko defee ña ngay wax ñoom it am yëg-yëgu mën a jàpp, ndax jàpp gi ñuy wax ci weeru koor mooy ñu ni la kat weeru feeñ nga fas yéene jàpp pour woor. Al imsaaku bi niyatin taabudan ala anil akli wa shurbi, nga fas yéene jàpp ngir jaamu Yàlla sa borom subhanahu wa taala ci weer wi yépp. Maa ngi wax tamit ni weeru koor bu feeñee, Alfahin Sarr wax nañ ko ba mu xam ni kat suba woor la, na taxaw yéene jàkkaarloog weer wi, ñaan Yàlla, tuubalaat ko, dellowaat boppam ci Yàlla, xam ni kat weeru eau de javel ñëw na, xam ne weeru saabu ñëw na, xam ne weeru ndox muy setal doomu aadama ñëw na. Ndox moom laab lañ koy, almaa u tahir liñ koy soxlaa mooy mu nekk ndox mu laab, liñ koy soxlaa mu nekk mu tahir, laab mën a laabal, loolu rek lañ ci soxla. Te weeru koor mooy ndox mi nga xamante ni bu ñëwee ci doomu aadama da koy setal, setal wecc. Boo déggee ñu ni Ramadan mooy baat bi nga xamante ni day jóge ci dóom ramdu. Tey bu ñëw bu nit ki lu Alpha wala lu Suleymaan ñi ngi fees ak i bakkaar ak i ñaawteef, bu weeru koor ñëwee ci moom, bakkaar yooyu weeru koor da koy jël lakk ko def ko ni dóom. Weeru koor day ñëw fekk nit ki mu tilim lool, mu fekk ko ci ay gàkk-gàkk yu bari, mu ñëw lakk ko def ko dóom. Looloo tax ñu ni Ramadan. Ramadan li muy dox ci doomu aadama mooy bu la fekkee ki montagne yi, sa néeg taq rib, sa néeg salte lool, la fa nekk lépp nekk gàncaxu bàkkaar, nekk valeuru bàkkaar. Bu weeru koor ñëwee da koy lakk ba def ko dóom, nga xamante ni lépp day set. Kon ponkal mu toll noonu bu ñëwee ci yow, boo yéene fas yéene ko dugg, bégal ci sa yéene, ndax ni ngay bége am na ñeneen ñu ñuy bége, te noonu dinañ ci ñëw. Ndax weeru koor kat bu xesee ba ni diis rek, Yàlla yërmandeem jëpp ubbi na ko, moo xam àdduna la, moo xam alaaxira. Loolu nag dinañ ci egsi ci émission bi ci topp. Waaye pour rek ñu leeral ni keroog bi nga xamante ni wér na ni la kat weer wii gis nga ko, nee na na nga jàpp bi niyatin, nga am yéene boo xamante ni da ngay fas yéene jaamu sa borom, anil akli wa shurbi wa ghishyaani nisaa'i, maanaam doo lekk, doo naan, doo jaxasoo ak jigéen, wa saairil muftiraat min tuluu al fajri ila ghurubi shamsi, ak lépp loo xamante ni day dog koor, commencé ci fajar gi jëm ba keroog waxtu dog. Kon jullit bi bu fekkente ni annoncé nañ ko weer wu set, weer wu leer rek mu war a woor, na yéene. Am na nag ñoo xamante ni dañuy yéene bis bu nekk ñu ni fas yéene na maa woor suba, fas yéene na maa woor, parce que ay ngant ak ngant mën na laa dab. Mais bu dee ci mazhabu imam Malik, gën gaa gàtt mooy bis bi nga xamante ni annoncé nan la ni weer wi feeñ na, taxawal nga yéene ni yow Yàlla, sa weer wii gane si tey, fas yéene naa koo woor nii mu dooree ba ni muy jeexee, bu ma benn ngant dabul. Maanaam bu boobaa dugal nga sa yéene yépp ci biir weeru koor wi. Moo tax ñu ni al imsaak mooy da ngay, al imsaak mooy jàpp bi niyatin taab, maanaam yéene goo xamante ni yéene jaamu Yàlla la. Weeru koor nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàcc na ci moom. Nee nan taarixu fardiyati sawm, maanaam weeru koor farataal nañ ko ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon yonent bi ci moom la weeru koor wàcc. Wax naa leen ko, wax naa la ko léegi. Yàlla wax na ci Alquran: "Ya allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun." Ñu ni nag wa kaana zalika fi yawm al isnayni min shahri shaaban sanata isnatayni min al hijriya al mubarak. Lii kat mi ngi nekkoon ci bisub altine ci weeru Shaaban, comme weer wi ñu nekkoon ci ñaareel atu gàddaay ak yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay na am 2 at, ñu wàcc weeru koor ci kawam, mu woor ko boobu ba tey jii ba weeru kooru 2023 gi, jullit yi dañ koy woor. Na ko Yàlla farataale woon ci ñi leen fi njëkkoon, noonu la ko farataalee ci ñoom.
Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi noonu, Yàlla moom la doon waxal, ndax lépp lu mus a jug ci alquran suñ borom subhanahu wa taala moom lay joxoñ. Kon mbokk jullit yi, ñun ñëpp ñu bàyyi xel ni weer wii ñëw weeru ngëneel la, weer wii ñëw weeru fóot doomu aadama la, weer wii ñëw weeru njëkkante la, weer wii di ñëw weer la woo xamante ni weeru doomu aadama bi di teral borom bu doomu aadamaam ak di ko delloo njukkal ak di màggal ak tatagal li nga xamante ni mooy alquranul karim, nga xamante ni weer wi moom moo nekk anniversaire am. Loolu incha allahu dinañu ci ñëw. Ñu ni asiyaamu junna minan naar ka junnati ahadikum min alqital. Loolu de moom lu wér la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, mu ne weeru koor wii wala woor weeru koor wii pakk la ci doomu aadama ci safara, comme ka junnati ahadikum min alqital. Ni nga xamante ni tey loolu nag xam naa ne comme ñu bëri fekkiwuñu xeexu démb, xamuñu ci dara, xamuñu démb nu nit ñi daan xeexee saxaaba yi. Mën nañ leen ko jox exemple ci li xew ci jamono ji ngay gis, nga xamante ni da ngay xool nit yi bu ñuy def seen manifestation yi ngay seetaan ci télé bi, da ngay gis ni ñi nga xamante ne manifestant yi bu ñuy xeex, am na ñu ñuy xeexal, ñooy lan? Takk der yi. Takk der yi am na ay barrage verre yu ñuy yor. Barrage verre yooyu nga xamante ni boo sànnee ci barrage boobu lay yem. Loolu mooy pakk. Léegi nag ñi daan xeex ci jamono saxaaba yi, ñooñu moom lañ daan jël di ko baaree, nga xam ne moom la ñuy boo dóoree kii bi rek, boo dóoree jaasi wala nga dóor xeej xeet yu mel noonu, boo ñëwee loolu moom moo koy protéger. Léegi nag loolu noonu ni mu nekkee protège ci nit ki, maanaam di ko aar ci bal bu ko war a jam, ci jaasi ju ko war a jam, ci paaka bu ko war a jam, ci xeer bu ko war a jam, yooyu yëpp da nga koy gis fi ne nii tey ci manifestant yi. Boo xoolee noonu ñuy aaroo, loolu ni mu leen aaree, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni asiyaamu junna minan naar. Safara ni muy aayee ci doomu aadama, nga xamante ni buñ ko joxee doomu aadama lakk ko da cee gaaw lool. Safara ku ne xam na ni lakk doomu aadama gaaw na ci. Waaw, lakk sa Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye nag mu ni li safara di gaaw ci lakk doomu aadama, parce que safara bu ko doomu aadama jotee, surtout doomu aadama bu taq nag, doomu aadama bu taq day mel ni almet ju jege am mbooy rek, day mel ni almet ju jege am mbooy. Yàlla nag bu fa essence nekk, Yàlla bu fa essence nekk, boo kosee rek da ngay gis ni mu koy yóotu, da koy attiré. Loolu mooy doomu aadama bu taq digganteem ak safara. Moo tax yonent bi ni as-siyaamu junna, mu ni woor moom pakk la, maanaam day nekk benn pakk boo xamante ni minan naar ci safara, day dox ci sa diggante yow ak safara, maanaam da lay baareel. Loolu nag xadis bi waxoon ni as-sawmu wal qiraatul quran, bi maana jàng alquran, yasfiaani lil abdi yowmal qiyaama, ñoom ñaar dañuy rammu jaam bi keroog yowmal qiyaama. Loolu daf koy dëggal. Par exemple tey bu fekkente ni imam Mame Bokar Cissé dafa daan jàng alquran, alquran da koy plaideel ci kanamu boroomam ëllëg, Yàlla na yeex. Bu fekkente ni par exemple Mor Dieng daf daan woor weeru koor, alxur wooru weeru koor daf koy plaideel. Tey jii ci àdduna bu ne diw dey avocat bi gën a mag moo koy plaideel, avocat bi gën a mag ci réew mi, nga xamante ni dañ naan maître Ablaye Wade wala maître diw, nga xamante ni ñëpp xam nañ ni laykat la, day lay ci kanamu juge yi, te pour mu lay ak ab juge te du am ndam yombul. Ci kanamu suñu borom ëllëg nag yowmal qiyaama, mu ni am na ñaari juge yoo xamante ni dañuy jóg taxaw di plaider nit ki nga xamante ni daan nañ ko jëfandikoo. Moom moo nekk njàngam alquran ki koy jàng ak woor weeru koor. Da ngay woor weeru koor, keroog yowmal qiyaam nga taxaw woor weeru koor taxaw di la plaider ci sa kanam borom: diw mii daaw moo jël, diw mii ak lu metti metti, ak lu mu tàng tàng, ak lu ñu xiif xiif, ak lu jamono metti metti, diw musuma jël. Yaakaar naa nag comme ci àdduna ngay am avocat bu mën a lay rek sa xol di sedd ndax lay gim lay layal, asantuma nag ki nga xamante ni mooy weeru koor, jëmm weeru koor ci boppam taxaw di la layal keroog yowmal qiyaam. Moo tax ñu ne inna lis-saa'imi inda fitrihi daawatun la turaddu. Loolu donc jar na woor jamono ji nga xamante ni soxla yi dafa bari, yitte yi dafa bari, Bëgg-bëgg yi dafa bari. Mu ni ki nga xamante ni dafa woor weeru koor, ñeel na ko ci bu demee ba waxtu dog, bu demee ba waxtu dog, ñaan ñaan goo xamante ni ñaan lu mu fa ñaan foofu, nee na boroomam du ko delloo, lu mu fa ñaan Yàlla da koy nangul. Waaye loolu xam naa dinañ ci gën a ñëw, parce que même diggante, maanaam dog, diggante dog, mbégteem àdduna ni nga koy amee noonu nga koy amee ëllëg, waaye dina ñëw. Ñi ngi ci weeru koor, tawféex ak mbégte mi muy defal diggante jaam bi ak boroomam keroog yowmal qiyaama. Ñu ni inna fil janna baban yadxulu minhu saimun. Am na bunt boo xamante ni bunt boobu ñu ngi koy wax Riyaan, way woor yi ñoo fay dugg, ñoo fay jaar, Yàlla leen di woo. Muy nag laa yadxulu minhu ahadun xayruhum. Bunt boobu de alfa amul kenn koo xamante ni muus wala waane wala bëri pexe te tax te daawoo nekk ku daan woor di tappalay koor, di defi mbaxal, wala ngay woote di teg ay dexinu bëccëg, wala ngay woote di teg laaxi bëccëg, wala yooyu yëpp, te yooyu yëpp mi ngi am. Dangay gis nit ñoo xamante ni commission ak àndandoo moo tax Yonent bi waxoon ci àndandoo lu doy waar: qul liman tusaaxibuka aqul laka man anta. Wax ma kan mooy sa àndandoo, kan mooy sa xarit, ma wax la yow yaay kan. Moom léeg-léeg gis koo xamante ni baayam da ko tette ci woor, yaayam tette ko ci woor, mu màgg di jànk wala mu màgg di xale bu góor. Ma ni la àndandoo wala ñu muy liggéeyandool, waaw, loolu dafa am. Waaw, man de si sama jëmm man teg naa sama bët ci ñoo xamante ni liggéeyandoo moo leen yóbbu ci weeru koor seeni liggéey, seen commerçant. Bu ñu demee ba nga xamante ni dañoo dem ba weeru koor bi des 3 fan, dañ naan ñoom wari nañ. Waaw, dañ naan ñoom wari nañ. Lu tax? Mooy liggéey beeg jaay mu metti mi, jaay mi day bari, day metti loolu ak sant nga ko waroon a def, ndax événement bi nit ñi dañuy ñëw, ñii di jënd dàll, ñii di jëndi saak, ku nekk booba temps doo am jot. Place bi chaque jour nit ñi dañuy dugg ak génn, da ngay comptoir bi da ngay wecc rek di monnaie, ñiy jël dàll yi ñaata fay, xam nga. Waaw, mais da lii seen aada mooy maanaam bu koor desee 5 fan rek ñoom wari nañ, dañ naan ñoom wari nañ. Léegi nag après bu koor gi paasee ñu fay ko. Loolu musiba la. Waaw, ab jullit bu góor, maanaam bu wéree, bu demee ba am ba nga xamante ni majeur, bu wéree amul benn feebar, dara doxul ci digganteem ak woor. Waaw, jigéen sax day am état boo xamante ni moom woor da koy wàcc, bu wooree woor waru ko, bu wooree woor wéru ko. Waaw, loolu dinañ ci ñëw. Bu ko defee incha allah ñu bàyyiloo xel ñëpp bunt boobu, képp koo xamante ni nekkoo way woor mënoo cee jaar. Waaye yonent moo ko wax mu ne laa yadxulu minhu ahadu gayruhum, kenn du dugg, kenn du fa muusa ko waane ba jaar fa te fekk na nekkoo woon aji woor. Yuqaalu ayna saimun, bunt bi ci boppam mooy wax ayna saimun, naan ana ñi daan woor. Ko defee bu boobaa nga gis ñoom Xaali Sekk, gis ñoom Aram Ñang, gis ñoom ñoom ñëpp macha allah, ñoom Ngoone Juuf, gis woy woor yi, ñoom ñëpp dañuy daal di buruxloo wuti ci bunt boobu. Fa yaqumuuna laa yadxulu minhu ahadun gayruhu, nee na bunt bi de dinaan kenn du fi jaar ku dul ki daan woor. Fa iza daxalu uxliqa fa lam yadxulu minhu ahadun. Nee na bu ñëpp duggee nag, nekkoon ay way woor, bu ñëpp duggee rek, bu ñëpp duggee rek, way woor yi rek, bu ñu duggee ba jeex rek, bunt bi ci boppam moom mooy daal di tëju. Loolu lu jara bàyyi xel la. Muus ak waane taxut a jaar foofu kenn. Moo tax jullit bi bu ko jamono jàpp wala bu ko àndandoo jàpp, bu ko dara jàpp ba tax wóorul. Waaw, woor fi ne tey nit ki mënta muus ak waane mukk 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 ba woor nga mën koo tappaleel. Moo tax Yonent sallallahu alayhi wasallam dafay wax ni lu nekk la nit di gistal ba mu des koor. Koor kenn mënu koo ngistal, parce que li tax koor kenn mënu koo ngistal mooy tey bu fekkente ni directeur moo nekk ci biir studio moom kase, frigo baa ngi nii tege. Moo tax koor ku ragal Yàlla rek moo ko mën. Frigo baa ngi nii tege, frigo baar la, lépp lu nit di soxla ci waxtu 2 heures wala waxtu 3 heures wala waxtu 4 heures, lépp lu ci nit di soxla frigo baar bi def na ko. Waaye nga ni ah, frigo baar bi kat am na lu dox sama diggante ak moom. Waaw, frigo baar bi am na lu dox sama diggante ak moom. Ku yaakaar Yàlla, yaakaar yawmal qiyam, na nga jëf-jëf ju baax. Alxuraan moo ko wax.
Nee na jëf ju baax jooju nag moo lay seede, moo lay taxawu keroog sa diggante ak sa borom. Waaye nag mu ni yaa ngi tiit ni frigo bi bu ma ko laalee, ki nga xamante ni fu kenn ne ñaareel na la, fu ñett ne ñeenteel na leen, fu ñeent ne juróomeel na leen, kooku de mi ngi fi. Kooku musta gëmmentu, musta nelaw, laa taaxuzuhu sinnatun wala nawmun lahu. Kooku du fàddu une minute, du fàddu une minute. Waaw, man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu la yahtasibu wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuk inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Yàlla nee na lu ne dama ko def ci dig, waaye ku ne dama laa jox sa wërsëg, te doomu aadama boo ma wéeree sa lépp rek ma jox la ko. Noonu nag ngay jëlee sa lépp wéer ko sa borom ngir ak ragal Yàlla, mu génn la ci situation boo mën di nekk. Ma ne la noonu ngay toogee xam ni kat kii fu ma ne rek ma nga fa nekk ak man, fu ma ne rek ma nga fa nekk ak man. Nee na ragal googu nga ragal Yàlla nag moo lay génne ci situation boo mën di nekk, te ragal googu ngay ragal Yàlla moo lay yéege ci martaba ba yow li ngay gis nii sa xol ak sa xel du la may mukk nga jege ko. Waaw, ndax da ngay xam ni kat fii ma ne néew ma fi man kese, du man kese maa fi ne, am na keneen ko fi ne. Loolu ci jamono yonent Yàlla Muhammad dafa amoon benn gone, dafa amoon benn gone ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xale bi ñëpp dañ ko doon critiquer ndax kóolute gi yonent bi amoon ci moom. Yonent bi daa amoon ci moom kóolute lu bare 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 bare, yonent bi daan ko ko doxloo, te ndaw la, tuut tànk la. Am bés am ku wax ci ñëw ci saxaaba yi ni ko yow Muhammad, xale bi da nga koo favoriser lu bare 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 bare, moom nga koy taxawoo, moom nga koy defloo. Moo tax ndaw lu set loxo dafa baax. Yàlla dogal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg leen a examiner, maanaam dañ leen a bëggoon a defal benn imtixaan, maanaam benn examen boo xam ne day nattu seen gis-gis ak gis-gisu xale bi ci seen diggante ak seen borom. Waaw, yonent bi daal leen di woo ba ñëw ñoom ñëpp, ku ci nekk mu yëkkati benn ganaar jox la, ni la ganaar bii kat dama bëgg ngeen dem ba ku ne paa yooyu doon wax yooyu yëpp mu boole leen ginaar, paa yi yëpp mu boole leen, ku ne mu jox la benn ginaar, ne leen dem leen ba foo leen xool ngeen xam ne fii kenn nekku fi, waaw, nga tër ginaar gi rendi ko indil ma. Boo demee nag ba xool ba gis ni fii yow ak ginaar gi rek a fi ne, reyal ginaar gi nga indil ma ko. Ñoom ñi nga xamante ni ñoo daan constaté xale bi yépp, ku ne dem yaa ngi koy contesté, waaye nag ku ne daa jël ginaar dem ba ci ruq foo xam ni yow fa gën a wéet, fa ngay gën a wéetee, fa nga xamante ni yow jàpp nga ni yow kese yaa fay nekk, nga rey ginaar gi ñëw ni ko ruq nangam laa demoon, moo fa demee kenn gisuma man dong fa nekkoon, rey naa indi naa mi ngi nii. Waaw, xale bi nag moom Yàlla dimbali ko fu mu dugg rek xam ni moom moo fa ne, moom xale bi ak ginaar gi mu yor ak boroomam mi ko bind, muy jalla jalaaluhu mi nga xamante ni fu ne ma nga fa teew moom Yàlla. Waaw, waaw, nee na waaw, fu ne moom fa teew moom suñ borom subhaanahu wa taala. Ab jaam mënta fexe ba rëcc ko fenn, mënta ne. Waaw, xale bi nag bi mu demee ba xam ni fu ma dugg rek maag ginaar gi ak Yàlla sama borom ñoo fi ne, te yonentu dani fi may reyee ginaar gi man naa fa ne man ak ginaar gi kese, kon ginaar gi moom amu fu ma ko reyee ci kaw suuf. Waaw, daal di wëlbati ko daal di indi ginaar gi ñëw ba egsi, yonent bi ni ko ñëpp rey nañ de, yow rek yaa rey, lu tax? Mu ne ko li nga may wërloo dama ko gisul, fépp fu ma dem ngir daaneel ginaar gi tër ko rendi ko. Waaw, su ma xoolee ginaar gi xool sama bopp, waaw, sama tawxiid, ndax loolu xam nga ci alaamatu tawxiid la bokk, bokk na ci lii rafetal nit ki ak tawxiidam. Waaw, lii rafetal nit ki tawxiid gu wér mooy mu gëm ni moom Yàlla fu mu ne mi ngi gis jaam bi, moom jaam bi mi ngi yëg ni Yàlla nga koy gis. Waaw, loolu alaamatul ihsaan da cee bokk, dafa bokk ci nit ki mu gëm ni moom fu mu toog boroomam a ngi koy séen, moom it mu gëm ni Yàlla mi ngi may séen. Waaw, moom loolu na ne ci moom. Xale bi nag comme lii am na ko, mu ne ko fu ma ne rek ma yëg ni yow yaa ma ñetteel man ak ginaar gi, moo tax reyuma ginaar gi. Waaw, léegi nag yonent bi daal koy àtte ci kanam ak moom ak ñi ko daan contesté, ne leen kii kat lii tax ma wóolu ko, moo tax ma jël lu bari jox ko ko. Dégg ngeen wax bi mu wax, te yéen ñëpp ku ne jàpp nga ni foo wéete yow ak ginaar gi dong fa nekkoon, mais moom li ko tee rendi ginaar gi tawxiid boobu nekk ci moom, mu xam ni fu mu ne moom ak boroom ñoo fa ne, kooku kii kon layal na boppam. Kon doomu aadama bi bu fekkente ni dafa dugg ci biir weeru koor, bu ko génnee rek te musta sàcc dog rek, Moom kenn mënu laa génne ci ahlu tawhid, kenn mënu laa génne tamit ci ahlul ihsaan. Nga xamante ni ihsaan dafa am ay mandarga. Mandarga bi ci gën a wér nag mooy nga gëm ni foo ne rek Yàlla mi ngi teg, mi ngi ni jàkk ay bëtam, teg la appareil di la gis. Kon xale bi moom passé na examen boobu, tax na nit ñi xam ni kii ndaw la ci ay at, waaye du ndaw ci xel, waaye du ndaw tamit ci boromam. Chaque jour ma wax ko, dama naan nit ñi dañuy jaawale ndaw ak maanaam gone. Waaw, ndaw ak gone. Maanaam am na nit koo xamante ni tey mën naa am 60 at, mais ba tey teewul muy gone, ba tey teewul muy gone, parce que jëfi gone lay jëf. Waaw, waaye nag ba tey teewul muy ndaw laa bëgg a wax, ndax jëfi ndaw lay jëf. Waaw, parce que ndaw ci xel la. Nga gis benn mag moo xamante ni day toog man la ci ab damier, wala toog ci carte boo xamante ni sëñ bi jàppal fii, dóor na ko, jéggi na ko, wëlbati naa ko, koj naa ko fii, maanaam yooyu mooy seen débat. Nga gis nag ndaw loo xamante ni dépassé na loolu lépp, chaque jour nu muy fugloo boroomam, dog bi bu jeexee ban dog la war a liggéey, kaamil bi bu jeexee ban kaamil la war a jàng, ah nit ki nga xamante ni daa nekk fee tumuranke nan lay def ba dimbali ko. Ndaw lii lii rek a nekk ci moom. Kon ndaw ak gone du benn. Kon ñu ngi jégalu ñëpp, di baalu ñëpp ak incha allah. Seen première jotaay ci biir weeru koor gi ñu yem ceeg yéen foofu incha allah. Di leen wax ni daal ñu ngi leen di bàyyiloo xel bu baax weeru ngëneel, weeru tawfeex, weeru jéggilante ak weeru baalonte àq. Ñu ngi waat yeesalal baalu ñëpp ci doomu aadama yi ci gox yi fasantikoo yi ñuy seetaane yépp. Di leen joxaat dig daje incha allah alxames ji di ñëw ci seen émission Baabu Najaat. Seen mbokk loon Imam Souleymane Gningue ci télévision bi Thiénaba TV, ngeen ànd koog seen caméraman DGR Fahim Sarr. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه